Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sénégalais yi, sénégalaises yi, spectateurs yi, spectatrices yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñoo ngi leen di nuyoo fii ci BD TV, di bànqaas ci groupe Baye Diagal Communication. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, jiital ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak bépp sénégalais, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci réew mi ak bitim réew. Ñoo ngi ñaanal way faatu yi ak njëggal, way wopp yi ak wér, way ñàkk yi Yàlla woomalal leen, te sunu Borom dolli jàmm ak naataange ak xéewal ci réew mi. Ñoo ngi feddali sunu kóllëre ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nuy déglu te di ñu bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne dañu ñuy dolli ay xel ak di ñu dolli ay xalaat. Ndax xam ngeen ne mboor mi dafa xaw a yaatu, sunu màcc dafa jiitu woon ci rajo lu ëpp 20 at ak nangam wala 30 at. Kon dañuy doog a dugg ci wet gi, kon ci am njàng la ñu nekk. Dongo buy jàng nag sañ naa nab nabi di tàllal loxo ñi nga xam ne ñoo ko ci jiitu ak ñi nga xam ne am nañ ci xam-xam te di suñuy wëllëre ak suñuy am di jàmm, ñu jàppale ñu ci liggéey bi ci bépp xalaat ak bépp moyen buy tax liggéey bi gën a mën a jëm ci kanam. Xeebuñu xelum kenn wala xam-xamu kenn wala xalaati kenn wala man-manu kenn boo xam ne bëgg naa ñëw jàppale ñu ci liggéey bi. Ñu ngi ci tàllal ñëpp loxo, di ñaan suñu Borom it téye nu kóllëre gi te sàmmal nu ko. Mbokk yi, ni ñu ko baaxoo defee saa yu ñu ñëwee fii ci BD TV, jël benn tomb ci yi nga xam ne warees na ko waxtaane, mu doon njariñul réew mi, doon njariñul ngor ak diine, doon njariñul aada ak cosaan, ñu teg ko fii jàngat ko ngir mu mën a jur am njàngale mu ñu mën a jariñoo. Tey jii nag ñu bëggoon a waxtaane mbokk ak mbokk. Mbokk la ñu bëgg a waxtaane ak mbokk. Mbokk kenn lay doon ci say bokk. Ak mbokk mooy mboolem ñi nga xam ne danga bokk ak ñoom càlla la goo xam ne ci askan la, ci giir la, wala ci geño, wala ci meen. Waaye nag geño ak meen ñoo gën a jege ci mbokk, askan ak xeet ak giir doog caa topp. Danañu ko faram-fàcce ci kanam insha Allah. Waaye lu mu ci mën di doon, ñu xam ne mbokk day sunu aada di ngor, sunuy cosaan ak sunuy baax, xamoon nañu mbokk lool, fonkoon nañu mbokk lool, te daanañu jokk ak mbokk, te daanañu ko rafetal. Yàlla na leen Yàlla fay, muy sunu mag ñu baax ñooñu. Ak mbokk itam dégg nañu daara ji ñu wax ne sunu Borom day ba mu jëlee ak mbokk gaaral ko bindeefam yi, ñu bari dañoo gàntal ba ci doomu aadama. Kon mbokk lu diis la. Ak mbokk it amoon solo lool ci aada ak cosaan ak sunuy baax, ña ko daa jokk daa ca jariñu, képp ku ko mos a dog itam di ca loru. Bi ñu dikkee nag ba toll ci sunu jamonoy tey jii, nga xam ne lu bari soppeeku na, ñu bari soppeeku nañ, ñu bari tuxu nañ ca dëkki cosaan yi ñu dëkkoon, baax yu bari far nañu, aada ak cosaan yu bari réer na, pas-pasu gëm Yàlla itam nasax na, ak mbokk jamono ju nekk mi ngi wer-weri di jooy. Ndaxam day tey la ay moyen gën a bari yu ñuy jokke ak mbokk, waaye tey la mbokk gi gën a tas, ndax liy defar ak mbokk dafa bari na, waaye li yàq ak mbokk dafa ëpp. Ginnaaw nag liy defar ak mbokk dafa néew ci li yàq ak mbokk, yàq nag dafa gën a yomb defar. Moo tax mbokk bu baree bari, askan bu bari, giir yu bari, gaño yu bari, meen yu bari, maanaam néegu ndey bu bari, boo ca demee di nga ca fekk ay jafe-jafe yoo xam ne mbokk ga daanaka ma ngay jooy ngir kenn jokkatu ko. Waxuma sax ñàkk gee jokk, waaye dañoo far di ko dog. Wolof yi nag wax lu am solo, ndax dañoo wax ne ak mbokk, yett yi nga xam ne ñooy bokk jokk ak mbokk, mbaa yett yi jiitu ci li jokk ak mbokk, dañoo wax ne dara du ca sax kawar. Ba ca jiitu mooy làmmiñ wi nga xam ne day wax lu mbokk, day wax lu rafet ci ak mbokk.
Ñaareel ba mooy loxo bi nga xam ni day jëf-jëf ju rafet ci ak mbokk. Ñetteel ba mooy tànk bi nga xam ni day dox jéego yu rafet ci ak bokk. Waaye bokk yi, làmmiñ boobu ak loxo boobu ak tànk boobu nga xam ne mbokk bu jokk moo ko jokk, ñoom ñooñu itam mbokk bu yàqu ñoo ko yàq. Mbokk bu yàqu rek làmmiñ fekke na ko, mbaa loxo jëf ko, mbaa tànk dox ko. Kon nag làmmiñ ak loxo ak i tànk day paaka ñaari boor. Yow mi ko yor yaay xool loo cay dagg. Bu la neexee dagg ci lu baax muy defar, bu la neexee dagg ci ab safaan muy jur ak yàq. Mbokk nag léegi li tax mu war a yomba jokk mooy mag ñi de bu njëkk ñoom dañu noo ëppoon jàmm, ëpp nu barke, ndax booba doylu daa bari woon. Booba dëkkuwaay jafewul, mën ngaa xëy sanc ab dëkk, ndax waa dëkk bépp buñ jógee nga yor ñaari soxna, mën nañoo xëy xar garab lawbe, daajal la ko ab néeg, xale ya dem rabat wuti ñax, ñenn ñi di rabat, ñenn ñi di sàkket, ñu defar la ñaari néeg ci bis bi, daal la koy wëraleel ay per, nga sanc ko dëkk ca biir. Daanañ ko defal nit ci benn bis. Waaye boobu waa dëkk ba dañoo bokk dëkk bi, bokk yitte yi, tey dimbalante. Léegi nag ndax demeeti na noonu. Néeg ba itam boo masaa dugg ca biir, boo soxlaa ab lal, da ngay dem wut sa ñetti bant wala ñeenti bant, dem wut sa selem, daal di ràbb sa tagar bu dëgër, samp say jën, teg ca say gàllal, daal di jël sa tagar teg ko ca kaw, wut sa matelas sol ko ci ñax mi daane ko ca kaw, daal di jaaxaan ca kaw, amul néeg boo xam ne bii day complété. Te néeg boobu ci lañ daan dalal buur, ci lañ daan dalal ab sëriñ, ci lañ daan dalal baadoolo. Nga xam ne ñëpp a ko yemle woon, am alal ju ne gàññ ak am alal ju digg dóomu ak am alal ju néew, teewul ñëpp a ko yemle woon. Bu njëkk itam daanaka yére demewul noonu. Boo masaan bay ba noppi, boo xottee benn yére, yére boobu nga xotti moom ngay yor ba déwén. Nga xam ne da ngay yor yenti mbubb yoo xam ne moom ngay dañoo. Saa yoo xëyee, boo demul ca àll ba, sol ca mbubb yooyu benn, bu tilimee nga sol ma ca des, ñu fóotal la ma ca des. Noonu ngay def di ko awante. Mbubb mi nga xam ne moom nga xotti woon ci lolli bi wala ci tereet bi, saa yu aw xew amee moom ngay sol, te déwén rek nga koy xott, ngay xottiwaat meneen. Te mbubb yooyu sax daanañu fekkante ba mujj nga mën cee am walis, ndax daawuñu sol mbubb lu dul ci aw xew, te aw xew it daawul bare noonu ci dëkk bi. Te feek ñu ngi ci dëkk bi, waaju ñu bëgg a génn dëkk bi, du tax ñu sol mbubb moo xam ne mbubbum waaj la. Léegi rek la, bis bu set nga sañse, léegi rek la xew. Te it mag ñi booba, li taxoon jokk mbokk gi gënoon a yomb mooy bu ñu xasee bay ba farmanko, noor bi bépp mën nañu war seeni fas, mbokk mu nekk ñu dem yendu këram fanaan fa, jàll ci meneen mbokk yendu këram fanaan fa, ba mbokk yépp jeex. Ndax boo xasee bay sam sàq ba semb ko, bay sa gerte def ko ci biir kër ga, la ca des jeex na. Soxna si moom dana mën a fexe ba watti mbuum ak xar yi nekk ci kër gi ak nag yi, am ci lu mu defee cafaay, wala buy bi ak daqaar gi mën cee togg cafaay. Léegi togg cere ak togg ab laax daawul jaaxal jigéen. Loolu moo taxoon dépense jiitaluñu woon, dëkkuwaay jiitaluñu woon, ak col jiitaluñu woon. Te itam bëgg-bëgg yi bariwutoon te yaatuwul woon. Lépp lu waay mas a am, bu dee xaalis la, boo dee jigéen borom kër gi nga koy dénk, boo dee góor borom kër gi nga koy dénk. Moo xam doom nga, wala rakk nga, wala ab jarbaat nga, mbaa ab sët nga, wala ab surga nga. Alali kër gépp borom kër gi lañ koy dénk. Moo tax léeg-léeg nit, borom kër gi daa ko dénk mbir, am ko am yitte ci biir kër gi, mu jël xaalisu diw fajal ko ca soxla sàngam, ba diw mooma amaat, mu delloosi ko dugalaat ko fa te kenn du ko yëg. Léegi nag jamono daa soppeeku ci fànn yooyu yépp. Léegi kenn ku nekk, soxna si moo yilif boppam, lu mu am moo koy dencal boppam, wut compte boppam, moo xam ca banque ba la, wala ci xeeti transfert d'argent yi la, mbaa mu wut condamné boppam, mbaa mu bokk ci ab teg, te bu ko teggee itam ci boppam rek la koy def. Doom ji nga am itam, même bu fekkee day xëy di la liggéeyal ci sa tool, ber toolu ngonnal, bu nawet masaan jeex, lu mu ca amee day ñëw joxaat la ko. Léegi nag bu ko jaayee Nu ko neex la koy def, moom ndeyam rek a koy xam, yow baay bi doo ci xamati dara. Loolu doon mbir mu ne gàññ, mu am fitna. Yooyu yépp nag tàmbalee juddu ci diggante mag ak rakk, tàmbalee juddu ci diggante baay ak doom, tàmbalee juddu ci diggante jabar ak borom këram, moo daal di yaatu ci biir mbokk gi. Léegi nag ñu dem ba nga xam ne dañuy man-man lante am kër gu baax, man-man lante am oto booy doxe say soxla, man-man lante añ bu neex ak reer bu neex boo xam ne yow doo ko bay, man-man lante lépp lu jëm ci àdduna ñu di ko man-man lante ak di ko njëkkante. Tax na kenn ku nekk loo amati du la doy, tax na kenn ku nekk sax li ngay wute sàmmatoo ci sa ngor, sàmmatoo ci sa diine. Loolu nag muy alal dugg na ci biir mbokk gi ba yàq fi lu bari. Ndax léegi alal, ginnaaw mbokk yi dañoo tasaaroo, léegi bu fekkee ne da ngaa am ay activités yu bari, moo xam da ngaa nekk fonction publique wala nga nekk homme d'affaires di xëy di lijjanti ji, ay yitte mën na laa jiital yoo xam ne da ngay daw rek topp ci yitte yi suba ba jant bi so, boo wàccee da ngay sonn, doo mën a doxi soxla. Donte sax li ngay daw yaa ngi ciy am loo añee ak loo reere ak foo dëkk ak loo faje say soxla, waaye liggéey bi ngay liggéey mënoo koo abandonné, daw dem di seeti mbokk, yendu këram ngeen di waxtaan, wala nga defa fanaan ngeen di waxtaan. Liggéey bi ngay liggéey mayeetu ko, te yow amoo samedi ak dimanche, amoo conseil, amoo dara. Saa yoo xëyee liggéey rek, la nga am boo ngoonee nga dépensé ko, bu subaa nga wuti leneen. Koo xam ne kër da koo jiitale noonu, amul jot gu muy doxe ak mbokk. Jigéen ju ndaw ji nga xam ne daa dugg ci néegu sëy moom itam, nekk ci kër gi, bu xëyee war a togg, war a fóot wala bale, war a toppatoo doomam, war a toppatoo borom këram ak i goroom, amul jotu bàyyi fi kër gi, nan lay doxe ak mbokk? Sëriñ daara bi nga xam ne itam daa yore ay donga, bu xëyee war leen a jàngal, su ko fi bàyyee xale yi daañu génn bind, te jàngalee gën di farata. Yooyu nag ñu war koo xam. Waaye bu ñu dellusiwaatee ci mbokk gi, ndegam yow mi nga xam ne yaa ngi yëngatu te am nga loo xam ne mën nga cee paase dem ca mbokk ya, am nga mbubb moo mën a sol dem ca bokk ya, am nga oto boo mën a war dem ca bokk ya, waaye amoo jotu bàyyi fi liggéey bi dem ca bokk ya. Loolu gàllankoor bu rëy la. Am koo xam ne am na jotu dem ca bokk ya, am na xam-xamu dem ca bokk ya, am na yéene dem ca bokk ya, waaye amul paas buy dem, amul paas mu yóbbu, amul mbubb mu ñu fóot paase ko, amut it lu mu bàyyi këram, dépense bu mu bàyyi këram, buy dem ca mbokk ya amut lu mu paase. Kooku itam am ab gàllankoor. Bu ko defee, ki nga xam ne dafa Yàlla dimbale na ko ba mu xaw a jekku boppam tuuti, dañuy jàpp ne daa yëgut ay bokkam. Bu fekkee ne nemmiku jiwu leen, kenn ku nekk bëgg ko jam ngir def ne daa jokkul mbokk gi. Ki nga xam ne itam daa amut, daa néew doole ba mel ni man, moom itam ñaari problème lay am. Benn bi dana ñàkk lool lu mu paase ak lu mu sol ak lu mu bàyyi këram, dem doxi mbokk ga. Fitna ja muy gën a amit mooy bu ñëwee ci kër gi nga xam ne fa la ñëw, kooku di doomi baayam wala muy doomi ndeyam mbaa muy doomi bàjjanam, mu dem fekk ko mu liggéeyi, soxna yi nga xam ne ñoom la fi fekk ak doom yi mu fi fekk, duñu ko dalal ca saal ba, duñu ko dalal ci néegu borom kër ga, duñu toog waxtaan ak moom. Dañu koy tegal ak sées, ber ko mu mel ni ab doxandéem, ndax dañu koy xaw a xeeb, ndax col gi mu sol ak yére yi nga xam ne moom la sol ak melokaan yi nga xam ne moom la mel, daanaka duñ ko sédd benn cër. Bu dee ko gaaw a mer, day defe ne dañ koo xeeb, fekk na moom ñooñu sax dañoo xamut loolu, waaye mën naa am xeebuñu ko. Mën naa am it nag ay jabaram xam nañ ko, waaye dañ koo xeeb ndax situation moo demewul ni mu war a demee. Ndax nag ci dëgg-dëgg bari na ci mbokk yi ñoo xam ne wax dëgg Yàlla bu leen suñu borom baaxee ba nga xam ne am nañu teraanga, duutuñu àndatee ku dul ku am teraanga. Buñ ko mënta am ci seen bokk, dañ koy wuti ci seen morom. Am na ñoo xam ne bi ñu amee teraanga, nangootuñoo présenté sax seen famille, ngir seen famille dañuy bokk ci famille bu néew doole, dañuy bokk ci famille boo xam ne famille bu ñaaw la ñuy doon, wala ñuy doon famille boo xam ne du ñu ay boroomi xam-xam, te mu rus ko, te moom borom xam-xam la, mu rus leen a wane, wala famille boo xam ne bu ñàkk la te moom muy borom alal, mu rus ko wane, wala famille boo xam ne daal bu doyadi lañu, mu rus leen a wane. Am na ñoo xam ne fi mu nii tey dañ dem nañ ba nëbb seeni bokk, nanguwuñ leen a wane ngir néew doole bu seeni bokk néew doole. Am na ñu nanguwut a wane seeni bokk ngir seeni bokk ñàkk xam, ñàkk xam-xam bu ñu ñàkk xam-xam, wala ñàkk a mën ak seen bopp, wala ñàkk a dëppoo ak jamono daal, tax na ñu xeeb seen bokk ba nëbb, ba du ñu nangu wax kenn seen ndey wala seen baay wala seen mag wala seen rakk. Moo tax da ngay gis koo xam ne day am alal ju dul jeex, yor mbokk yu dul jeex te du ca dimbale kenn, ngir ñëpp xeeb na leen ngir am xam-xam bi mu am, wala ñëpp xeeb na leen ngir alal ji mu am, wala ñëpp xeeb na leen ngir pal gi mu am. Tax askan wu nekk suñu borom da cee tànn kenn di.
Jox ko xam-xam ngir mu xamal bokk ya, mbaa mu jox ko alal ngir mu dimbale bokk ya, wala mu jox ko ab pal ngir mu yor bokk ya. Bu fekkee ne xam-xam ak am-am ak man-man mënta tax nga dimbale sa mbokk, kon ak mbokk defaru dana daal, kon ak mbokk dana jooy. Loolu di lu xam ne lu bari la, lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari. Seetlu nañu itam ne mbokk bu baree bari, xale yi bi ñuy doog a juddu bokk ndey ak baay, wala ñu juddoo ci biir kër gi, jàmm rek ay nekk ci kër gi. Waaye xale yooyu bu ñu màggee ba kenn ku nekk ci ñoom samp kër, kenn ku nekk takk jabar, mbir yaa ngay tàmbalee ba jabar ya tàmbalee doon wujji peccar ko. Ci wujji peccar ko ci la ñuy tàmbalee fecci pas-pas yi nga xam ne moo tënkoon mbokk gi. Kenn ku nekk naa saa jëkkër, ku nekk naa saa doom, ñu tàmbalee séparé kër gi. Ñoom ñooñu seeni doom bu juddee, ku nekk naa saa baay, ku nekk naa saa baay, ñu tàmbalee séparé kër gi. Rawatina nag bu fekkee ne borom kër gi am na ñaari soxna wala ñetti soxna wala mu am ñeenti soxna, kenn ku nekk naan ñoo bokk baay te gënoo ma ndey. Loola la ñuy daal di indi, yaa bokk baay te gënoo ma ndey, daal di fas yéene tàmbalee xaaj kër gi, te noonu mooy yaatu ba dugg ci famille bi. Yooyu di yu bare bare bare. Léeg-léeg am koo xam ne jigéen ji day ñëw ci kër gi te xam-xam ko indi ci kër gi, ñu di ko xeex ngir xam-xam bi fi indi. Am koo xam ne daa ñëw sëy si ci kër gi, alal la ko tax mu sëy si ci kër gi, ñu di ko xeex ngir alalam jooju. Am ku sëy si ci kër gi ngir ab taara tax mu ñëw ci kër gi, ñu di ko xeex ngir loolu. Am koo xam ne diine tax mu ñëw ci kër gi, ñu di ko xeex ngir loolu. Loolu moo tax borom xam-xam ak borom alal ak borom juddu bu rafet ak borom taar, ñooñu rek ñooy soxna yi ci biir bokk yi. Waaye teewul kenn ku nekk ñaare da ngay xeeb sa morom, xeeb sa morom boo ko ca def da ngay xas sa morom, xaste boobu moo jur xuloo, xuloo boobu moo jur xeex, xeex boobu moo jur yàq ak bokk. Loolu yi nag nii ma ko misaale ci biir kër gi, noonu la yaatoo ci biir bokk yi, noonu la yaatoo ci biir dëkk yi, noonu la yaatoo ci biir réew mi. Mbokk gi nag bu génnee biir, bu génnee néeg bi nga xam ne mooy geño ak meen ak askan ak xeet ak giir, mbokk gi day yaatuwaat. Ndax am na ak mbokk boo xam ne noo bokk ak ab dëkk, loolu ak mbokk la. Dëkk bi bu ngeen ko bokkee, da ngeen a war a ànd yéen ñëpp di xëy ci intérêt dëkk bi, di gont ci intérêt dëkk bi, di wax lépp luy sàmm dëkk bi ak luy suqali dëkk bi ak luy tax dëkk bi avancé. Te mbokk bu nekk ñaare, te dëkk bi nag ñaare, ñi ci am wala ñi ci xam mën nañoo beru xeeb ña nga xam ne amuñu mbaa mënuñu te am am saxul. Ndax mën nga fee xeeb nit tey, di ko xeeb, tàmbalee koo xeeb ca maamam, baayam juddu nga di ko xeeb, ab sëtam juddu man leen a jënd yéen ñëpp, yéen waa dëkk bi, ab sëtam juddu mën koo jënd. Kenn ku nekk di ko yóotu taf ci sa bopp, naa ko maa daa dimbali sa baay ak maa daa dimbali sa maam. Waaye bi nga ko daan dimbale it, xas ya nga ko daan xas dégg na ko, xeeb ba nga ko xeeboon dégg na ko, yab ga nga yeboon baayam dégg na ko. Te yéen ñëpp bu dee doole mën na leen a duma, bu dee xam-xam mën na leen a jàngal, bu dee alal mën na leen a jënd, te maamam a fi gënoon a ñàkk alal. Da nga gis koo xam ne xeeboon na ay dëkkandoom ngir maamam buur la woon, yilifoon nit ñi, daa leen dóor ak a def nangam ak nangam. Colonial ñëw na, nguur ga jeex na, ñeneen judduwaat fi ñoo xam ni tey buñ tàllaatoonu xare, buñ xeexee ñu def leen ay jaam, ndax Yàlla mooy defee noonu. Askan yu bari yoo jiitu woon tey, bu jamono soppikuwaatoon ba ñu sàjjat làmb yi, roi des arènes yi bees lañu amaat, ndax ngor yu bari tuxu na, jom yu bari tuxu na, aada yu bari tuxu na, cosaan yu bari tuxu na, te kompaloo ak parparloo itam yombatut léegi, te nit mënatul nëbb secret yoo xam ne nit ñi xamatuñ ko. Kon li itam bokk ab dëkk, dañoo war a bokk ak jublu, bokk ak bëgg, bokk sàmm seen réew. Loolu nga xam ne mooy sàmm kër gi, di sàmm dëkk bi, di sàmm gox bi, moo war a sàmm réew mi. Bokk yi ay nit ñi nga xam ne ñoo bokk am réew, dañoo bokk lu ñu mën di séddoo. Sénégal noo ko bokk, war a bokk ndey, bokk baay, war a bokk ay yéene, war a bokk ak jublu. Dañoo war a bokk xam ne mënuñoo séddoo Sénégal, kenn du dañ koy pencoo, war ko, kon dañ ko war a pencoo di ko waxtaane. Njariñ yi dañoo war a waxtaane nu ñu ko mën a yokkee te mën koo aar ba mën koo jariñoo. Dañoo war a ànd ñun ñëpp ci réew mi, xam ne noo ko bokk te mënuñ koo séddoo, ñun ñëpp ñu taxaw ci luy tax réew mi nu mën koo sàmm ba ab saay-saay du fi ñëw di ko ruur, ab saay-saay du fi ñëw di ko ñaay. Ñu fexe itam ba secret yi nga xam ne ñooy doxal réew mi, bàyyi ko présidence wala primature wala assemblée, di ay secret yoo xam ne ay secret d'état la, du ñu permettre kenn mu di ko wax ci pénc mi. Te képp ku bokk ci état bi di feeñal ay secret d'état, ñu teg la ay yoon yoo, ay sart yoo xam ne yu rëy rëy la. Ñu protéger suñu sart réew, protéger suñu diine l'islam, protéger suñu aada ak suñu ngor, ba kenn du ko ñaay. Sàmm suñu ndox mi, sàmm suñu géej gi, sàmm suñu jaww ji, sàmm suñu garab yi, sàmm suñu gàncax gi, mais sàmm askan wi, sàmm ndaw ñi, sàmm góor ñi ak jigéen ñi, ba nga xam ne ab saay-saay du fi ñëw di ñaay suñu réew, Di ñaay sunu ngor ak sunu diine, di ñaay sunu aada ak cosaan. Te loolu dañ ko war a def ci fànn yëpp. Ñi nga xam ne dañoo am xam-xamu diine dañoo war a sàmm réew mi ba nga xam ne kenn du ñu jàngal diine juy tax ñuy bañante, te loolu bari na léegi. Di ñu jàngal diine juy tax ñuy bañante, diine yi salafiste ak diine yi soufisme ak diine yi leneen ak diine yi protestant ak diine yi chrétien, diine yu mën di doon, amul jenn diine ju war a jur ay bokk di xaajaloo ak a ŋaayoo ak a gaañante. Ndax ca dëgg-dëgg nag, xaw ma fenn, waaye réew mi di Sénégal moom, bokk gi moo fi jiitu diine ji nga xam ne ñoo ko bokk. Donte nag diine xëy na moo fi jiitu ak mbokk, ndax yonent Yàlla Aadama ba mu ne cëpp ab yonent la woon, kon yónni woon nañ ko ca doom ya mu jur. Kon day mel ne ab ku ñu yónni moo fi jiitu ni ñu ku ñu jur. Kon day mel ne diine moo fi jiitu ak mbokk. Waaye nag am na ay réew yoo xam ne diine dafa yeex a àgg ba mbokk ga juddu fa, ndax ñaari yooyu dencante moom fu ñu nekk rek ak mbokk daal di sosu. Mbokk nag day sosu, moo tax lu ñaaw it mat a wattandiku. Ndax da nga jur nit, xuloog nit, wala nga dëkk ak nit, xeeb ko, tam ko, ngeen dem ba mu yàgg, sëb sët ànd ak sëtam, ñu gisante, bëggante, takkante, ak mbokk daal di juddu. Kon ak mbokk mi ngi tàmbalee ci bokk di sëy, ci la ak mbokk tàmbalee. Bi ngeen bokkee di sëy rek, yéen ñaar ku nekk jur doom, am ngeen ak mbokk sosu na boo xam ne mënatu leen ci dara ba àddina tukki. Moo tax rafetal ko rek mooy li baax. Waaye mbokk yi, nanu xam ne bokk na ci jox ko ak mbokk mooy sa bëgg sa réew, bokk na ci jox ko ak mbokk mooy sàmm say aaday réew ak say cosaan ak sa baaxi réew, nga di ko sàmm, di ko aar, di ko suqali. Bokk na ci jox ko ak mbokk mooy bëgg sa réew, te ku ko def nga bëgg sa doomi réew. Bokk na ci jox ko ak mbokk itam mooy di dimbalante, di yërëmante, di suturaalante, ñu di suturaalante. Bokk na ci jox ko ak mbokk itam, koo gis muy sa mbokk, boo gisee jabaram nga jox ko cër bi nga jox sa jabar, nga fonke ko ni nga fonke sa jabar. Boo gisee koo xam ne sa moroom waajur la, nga jox ko cër bi nga jox sa waajur, loo mën ci teral ko nga teral ko. Boo gisee koo xam ne sa moroom doom la itam, nga yërëm ko, yéene ko ak mbaax, ñeewante ko, waaye lépp loo xam ne boo ko xamee ci lu baax te boo ko waxee du jur fitna, nga digal ko ko. Lii buñ ko dee def, réew mi jàmm ciy am, dëkk bi jàmm ciy am, kër gi jàmm ciy am, njaboot gi jàmm rekk ciy am. Mbokk yi, lu mën di xew, bu fekkee ne jokkuñu ak mbokk te dëggu ci te jub te rafetal ko te sàmm ko, ku mënta ku sàggane sa bopp mbokk mooy sàggane nga sa bopp. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Waaye itam am na nit koo xam ne dana doon mbokk, waaye mu ne neexut a bokkoo, ndax koo xam ne bu nekkee ci biir mbokk gi, secret bu mu ci xam yóbbu ko ca pénc ma. Bu nekkee ci biir mbokk gi, bu ñu dee liggéey ci loo xam ne intérêt yi mbokk gi la, du ca dugal ñaari dërëm, te lépp luñ ca def mu xeeb ko, luñ ca wax mu safaan ko. Bu fekkee ci dëkk bi la itam, lu ñu fi santaane te ñu war koo def du ko def, lu ñu fi tere ci dëkk bi moo ko fiy def, ba noppi ŋàbbu làmmiñam wër di yàq deru waa dëkk bi. Ku mel noonu nag baaxul ci biir famille, baaxul ci biir kër, baaxul ci pénc mi, baaxul ci tund mi, te baaxul ci réew mi. Te itam ñi mel noonu ñaare, saa yu ab noon jógee ci àll ba, ñu mel noonu lay wut def leen ay xarit. Mën na leen a fay, mën naa jënd ci ñoom ay secret ngir lu ñu xam mën ko ko wax. Bu ñu ñëwoon sax bay attaqué dëkk bi ngir di leen gaañ si wala ñu leen di lor si, ci ñoom lañuy jaar ba mën a jaar ci dëkk bi ngir lor ko. Loolu nag, mbokk yi, du ngor, du diine, du aada ju rafet, te loolu lu mat a wattandiku la, te day mel ni mi ngi bëgg a yaatu. Mbokk yi daal, lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari ci ak mbokk, ngir ak mbokk xam nañu ne buñ ci waxtaanoon mën nañ cee def lu ëpp cinq émissions te du tax ak mbokk jeex, ndax benn bànqaas boo ci jël rek mën nga cee wax lu ëpp nangami émission te du tax sax loolu jeex. Waaye lu ci nekk nag, buñ ci defee xaaj bu njëkk, daañu leen dig xaaju ñaareel ak xaaju ñetteel ngir mën ko àggalewaat. Waaye ginnaaw dañoo nekk ci am njàng, te ku jàng nab nabi, noo ngi tàggatoo fii te di leen jox dox daje beneen yoon, incha Allah. Di leen laaj itam seeni xalaat, ngeen di ñu ko jox ci commentaire yi, di ñu ko wax ci suñuy téléphone, ngir ci suñuy téléphone am nañu WhatsApp, waaye mën ngeen fi jàllale itam seeni commentaire, ndax léeg-léeg du ma am jot pour di vérifier carrément. Thème yi ngeen bëgg ñu di ko waxtaanee it, bu ngeen ko dee jox, ñu di ci weccee ay xalaat. Seeni xalaat ci émission yi, bu ngeen ko joxee ci luñ ci war a dolli wala luñ ci war a wàññi wala nuñ ko war a defee, lu ngeen ñu ci wax rek, incha Allahu daanu ko jëfandikoo. Ndax noonu fas nu yéene doon lu weesu ab dongo. Ab dongo nag sañ naa toog di jàng. Toog gi ñuy toog fii di wax ak yéen, jubluwuñ ci jàpp ne dañoo am xel, jubluwuñ ci jàpp ne dañoo am xam-xam, dañoo jublu rek jàpp ne dañoo bokk réew mi. Yàlla nattoonu lu mel nii, nuy jël ay xalaat indi ko ci pénc mi, yaakaar ne buñ ci joxee lañ ca xam, boroom xam-xam yi daañu ca wax la ko gën, boroom xel yi wax ca la ca gën, bu nu ko boolee muy la gën, Sénégal jariñoo ko muy lu gën. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon maa ngi leen di tàggu fii, di leen wax ne lépp loo xam ne waaye def na ko ci, Bu ko defee ci commentaire bi dinañu ko dégg. Koo xam ne it bëgg naa jokkoo ak ñun wala mu wax ak ñun ci li ñu doon def ci émission bi, mën na woote ci suñu numéro téléphone yi. Am nañu WhatsApp te ku ci woote di nga nu jot, te mooy 77 498 69 69 wala 76 498 69 69 wala 70 498 69 62. Maa ngi delluwaat di sant bu baax sunu partenaires yi te RTS jiitu ci, ak sunu clients yi nga xam ne dañuy bëgg ay communiqué wala ay appel wala ay annonce ci RTS ak yeneen rajo yi ci des yëpp te taamu ci groupe Baye Diagal Communication. Maa ngi leen di sant, leen gërëm te leen ñaanal jàmm. Maa ngi leen di xam ne jamono ju nekk ci groupe Baye Diagal Communication am na bànqaas boo xam ne mooy Baye Diagal Fonderie. Lépp lu ngeen soxla ci ay cin wala ay marmite, ay mbana 40 kilos, 30 kilos ba 50 kilos, lépp lu ngeen ci soxla mën ngeen ko faa am. Moo xam par benn mbana la wala 100 mbana wala 1000 mbana wala mbanay daayira, mbanay association, lu ngeen ci soxla mën ngeen ko am fii ci groupe Baye Diagal Communication. Toujours itam ñu ngi leen di xamal ne Timjaan ak Mister Alba itam di garab yu baax yooyu di bàyyi ko Afrique du Sud, jamono ju nekk mën ngeen ko am fii ci groupe Baye Diagal Communication. Maa ngi sant itam suñu partenaire clinique 18 Safar, nga xam ne ñoom itam dañuy jàppalante ak ñun bu baax a baax, te itam di clinique boo xam ne bu fi nekk la ngir di dimbale nit ñi, di leen laabire, te am ay docteurs yoo xam ne yu mën seen métier la, ay spécialistes encore di fi ñëw. Mu nekk clinique boo xam ne jàmbaar lañu lool, wax dëgg Yàlla, te itam ñu ngi dimbale askan wi, Yàlla na leen Yàlla dimbale. Maa ngi sant itam ñi nga xam ne ku mel ne Rahman Transport, maa ngi leen di nuyu, ñoom itam suñuy xarit lañ, suñuy wëllëre lañ, ñoom itam di yëngu ci wàllu transport te yor ay oto yu rafet te baax te am sécurité, di jàppalante ak ñun ci wàllu liggéey bi. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ñu ngi sant itam ku mel ne itam Leya di Sifa, ñoom itam di ay tradipraticiens yoo xam ne yu ràññiku lañ te jàmbaare lool ci wàllu tradipraticien. Incha Allah ñooñu ñëpp danañu fexe ba yaatal liggéey bi, seeni publicité ñu di ko jàllale ci liggéey bi, ngir liggéey bi ñu ngi ciy tàllal loxo mboolem opérateur yi, waaye di ci tàllal loxo kilifa diine yi ak di ci tàllal loxo kilifa aada yi. Di leen xamal ne képp ku am xewu diine wala nga xam am xewu aada, mën nañu ñëw defal la appel, mën nañu ñëw defal la alerte boo xam ne itam direct la ñuy ñëw defal la ko sa kër, wala sa cérémonie ñu ñëw defal la ko direct ci internet bi. Mun nañ ko def. Mun nañu ñëw itam sa appel ñu defal la ko direct. Yooyu yëpp mën nañ la ko defal, incha Allah. Boo dikkee ba fii itam mën nañ def plateau pour waxtaane seen dëkk, waxtaane seenu màggal, waxtaane seen famille, waxtaane seen sëriñ ak lépp loo xam ne luy jur njariñ la, mun nañ ko fi waxtaane. Nii ñu koy defee ci wàllu aada ji ak diine ji itam, wàllu duniyaa dinañ ko waajal émission yoo xam ne dinañ wax ci wàllu politique, ci gis-gis ci wàllu jamono ji ak lépp loo xam ne xew-xew na ci Sénégal, ci Afrique, ci Europe, ci Australie, ci Amérique, àdduna bépp, ay xew-xewam ak i jëflanteem, luñ ci xam te man am jàppandal yi, danañu ko teg incha Allah. Yaakaar naa ne incha Allahu fii ci weeru décembre bi ñu jëm, te li ci des bareetul, danañu gën a yaatal waxtaan wi ba nga xam ne bu ñu tàmbalee te waxtaan daañu mën a ubbi téléphone bi, ngeen mën di jokkoo ak ñun ci réew mi ak ci bitim réew, ñu mën di waxtaane réew mi, di waxtaane yitte yi ngir lépp mën a saafara. Mbokk yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rek kon numéro téléphone yi, wax naa ko, wax naa leen ko sax. Kon maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Maa ngi leen di tàggu fii ba beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.